Kon ñu ñëwaat ci suñ jataay numéro 38, muy jataayu 38 ci tasaare njàngaleem Sëriñ Tuuba ci téereem bi ñuy wax Aljawharun Nafis fi aqdi Nasril Laxdari Rais. Muy téere boo xam ne nii Sëriñ Tuuba da ko way wayaat ci benn téere Cheikh Abdourahman al Akhdari, mu gën a siiwee ci Laxdari, mu ciy jàngale lu jëm ci ak jaamu Yàlla, nooy wérale sag jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla kat bu tegul ci xam-xam Yàlla du ko nangu. Ak yenn jikko yu bon yi tamit mu leeral la mooy lan ak nuñ koy saafaraa, ak li war ci mu kàllaf, ku feebar nan lay jullee. Mu jël bunt boo xam ne ni da ciy leeral nag sag julli boo ci juumee noo koy defare. Muy téere boo xam ne ni mu kàllaf mu ne war nga koo xam, xamal ko sag njaboot. Kon ñi ngi ci woon nan la ñuy xamee waxtuy julli. Waxtuy julli nag nañ ko leere woon, am na waxtu Muxtaar ak waxtu daruuri. Waxtu Muxtaar moom lañ bëgg ci nga julli ko ci, boo amee ngànt nga julli ko ci daruuri yi. Bu weesoo daruuri yi nag la nga def fay lañ koy tudde. Boo sàgganee ba julli ko ci daruuri yi te amoo ngànt, am nga bàkkaar, waaye teewut jooxe nga. Kon tey ñu war a tàmbalee ci wa maghribun muxtaaruha xul xadru ma fihi tusalla ba'da shartin ulima ka sitri awratin wa tuhril xabasi xablal azanayni wa tuhril xadasi. Wa maghribun, te timis, muxtaaruha muxtaaram, xul waxal xadru ma mooy kem la nga xam ne tusalla def na mën a julli fii ci moom ba'da shartin ginnaaw ab chart boo xam ne ulima xameef na ko, ka sitri xawratin niki suturaal awra, wa tuhril xabasi ak laabug sobe, xablal azanayni njëkk ñaari nodd yi muy nodd ak liqaam, wa tuhril xadasi ak laabum toj. Waxtu timis lan mooy muxtaaram? Muxtaar ma moom kenn ku ne xam ne bu jant ba sowee la. Nee na bu jant bu sowee nag fekk nga war a sangu farata, nga dem sangu farata, daa di jàpp, sol su yére, nodd, liqaam, julli, sëlmal, waxtu wa jeex na. Loolu liñ la bëgg a wax mooy muxtaarum timis dafa gàtt, moo tax kenn du ko xaare. Moo tax jumaa yi sax ñi day xaar ngir mbooloo ñëw, buñ xasee nodd timis rek liqaam lañ tey teg julli, ndax timis daa gàtt. Kon noonu lañ koy nàttalee. Kon bu dee danga war a sol mbubb, am sobe soo war a dindi, war a jàpp, nodd, liqaam, comme noonu ñu ko leerale, Muxtaar ma fa la yam. Summa al ishaau min maghibi shafaqi muxtaaruha li sulusul layli taqi. Summa al ishaau topp gee, min maghibi shafaqi tukkee na ci fàdduk safax sa. Safax si mooy xonq-xonq yooyu nga xam ne boo ko gisee timis jot na. Boo demee ba gisatoo ko nag, fa muxtaarum timis yem, foofu la muxtaarum gee tàmbalee ba kañ? Ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu njëkk bi dem na. Jamono jii may wax ak yow nga xam ne ñi ngi ci 22 septembre 2025 fii ci Touba, ñi ngi julli nodd timis 19h05, fajar di 5h42. Kon loolu mooy guddi gi. Boo ko xoolee day tolloog daanaka 10 waxtu ak yu teg. 10 waxtu boo ko xaajee ñetti xaaj, kon day mel ne diggante 22h05 ba 23h05, diggante boobu fa la muxtaarum gee di yem. Bari na jigéen ak góor ñu bari ñoo xam dañoo sàggan, boo leen waxee ñu ne gee de yaatu na. Gee bu yaatoo ba nga sàggan nag ba heure boobu weesu, xamal ne muxtaarum raw na la. Bu fekkee amoo ngànt, am nga bàkkaar. Kon muxtaarum gee foofu la yem. Kon diggante 22h05 ba 23h05 boo nattee foofu la muxtaaram yem ci jamono jii nga xam ne waxtu timis 19h05 la. Kon daal da ngay xool dëkk boo ne.
Waxtu timis kañ lañ ko nodd, nga wàññi ba fajar, nga xaaj ko ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba bu jeexee fa la muxtaarum gee yem. Summa daruriyal isha wal maghribi ila tuluuhi saadixil fajrin subi. Su man subi topp askana leel daruriyal isha, daruriy gee, wal maghribi ak timis, ila tuluuhi saadixil fajri, ba ci fenkuk aji dëgguy fajar. Looloo tax ñu naan la timis ak gee ñoo bokk waxtu. Liñ ci jublu mooy seen daruur yi ñoo bokk fu njëm. Kenn ku ne fa sa muxtaar yemoon, fa la sa daruur yi tàmbalee ba fajar si xar. Kon timis loolu ñu la waxoon ci sangoog jàpp ak nodd ak liqaam, boo sëlmalee jeex na, foofu la daruurim tàmbalee ba fajar xar. Gee tamit boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj njëkk bu jeexee fa la daruurim tàmbalee ba fajar si xar. Kon fajar si xar nag mooy saarixul fajri bi nga xam ne ci la ñu nodd def salaatu xayru mina nawmi. Léegi nag wax na muxtaarum tisbaar ak daruuri tisbaar, wax na muxtaarum takusaan ak daruuri takusaan, wax na muxtaarum timis ak daruuri timis, wax na muxtaarum gee ak daruuri gee. Léegi mu ñëw ci suba. Li tax mu tàmbalee tisbaar nag waxoon nañ la ko, ndax julli googu la yontu salaasam njëkk a julli, suñ boroom yebal Jibril mu jiite ko mu julli tisbaar. Wajaal li subhin minhu muxtaaran ila isfaari alal wujuhi xat jala. Wajaal te defal li subhin ñeel suba, minhu ci moom muxtaaran muxtaar, ila isfaarin ba ci ak set, ala gu gën a kawe, lil wujuhi ñeel xar kanam ya, xat jalaa feeñ na. Kon julli suba nee na mi ngi tàmbalee ci fajar su dëggu soosu. Waxoon nañ la fajar su dëggu ak fajar su fen, leeraloon nañ ko. Fajar su dëggu mooy boo demee ba rëdd wu weex woowu nekk digg asamaan, nga xam ne day weex, ñaari lëndëm seq ko, mel ne gennu till. Rëdd woowu fu mu tàmbalee feeñ rek fa la njël commencé, fa la ñuy njëkk a nodd, nodd gi nga xam ne kenn du wax asalaatu xayru min nawmi, ngir nit ñi yeewu waajal fajar. Bu fa nekkee lu mat waxtu dem, fa la fajar su dëggu si tàmbalee. Kon ba mu tàmbalee rek rëdd woowu alfajrul kaazib lañ koy wax, fajar bu fen. Boo demee ba gisatoo ko nag, fa la ñu nodd fajar asalaatu xayru min, loolu mooy saadixul fajri. Kon nee na julli suba mi nga tàmbalee ci fajar su dëgg soosu ba kañ? Ba asamaan set, set goo xam ne nii xar kanam boo gis mën a xam kan la. Bu Abdu nekkee nee ak la muy ñaaw ñaaw, boo xoolee mën a xam ne kii Abdoo. Am xar mu nekkee nee nga mën a xam kii ne xarum Baay Juufa, nga xam ne xar mii nga mën koo xàmmee. Foofa la muxtaarum suba yam, nga xam ne da nga mën a xàmmee kii kana. Foofa la muxtaarum suba yam. Wa minhu mabda'u daruri yi ila tuluuxi xursi shamsi waahibil ila. Wa mabda'u daruri, te tàmbalik daruri ba, minhu tukkee na ci moom, mooy bu asamaan setee googu ñu la wax, fa la daruri suba tàmbalee. Ba kañ? Ila tuluuxi xursi shamsi waahibil ila, ba ci fenkuk ceeñeeri jantub Yàlla mi aji may xéwal yi. Ba kañ? Ba jant bi fenk. Ba jant bi fenk, bu jant bi fenkee nag fa la daruuri suba jeexe. Kon daruuri suba mi ngi tàmbalee ci asamaan bu setee ba nga mën a xàmmee kanam yi ba jant bi génn. Foofu la mu daruuri suba yam. Summa alxadaau fi ljamihi yantami li baxdi zil awxaati hindal xakami. Summa alxadaau topp fay ga, fil jamihi ci mbooleem julli yi ñu wax, yantami dana askanoo li baxdi zil awxaati ñeel ginnaaw yi le waxtu, hindal xakami fas aji àtte ja. Kañ lañ lay wax jooxe ak fay? Jooxe mooy julli nga ko ci waxtu wi. Boo ko jullee ci biir muxtaar mi moom lañ bëgg. Boo amee ngànt mën nga koo julli ci daruuri yi.
Jooxe nga ba tey. Waaye nag boo ko julliwut ci muxtaar, julli ko ci daruuri yi te fekk amoo ngànt, am nga bàkkaar, waaye teew joxe nga. Bu daruuri ji xasee génn nag nga julli ko, loolu la ñuy wax fay. Loolu moom boo amul ngànt moom am nga bàkkaar bu rëy. Lu mel noonu mooy kon tisbaar ak tàkkusaan, boo négoon ba 18 heures fekk ku sàggan nga ba nelaw 18 heures, nga xam ne fekk jamono ji timis jotagut, mën nga koo julli, jooxe nga. Bu fekkee am nga ngànt mën nga koo julli te doo am bàkkaar. Waaye bu fekkee amoo ngànt, jooxe nga waaye am nga bàkkaar. Waaye nag bu timis xasee jot nag fekk julli tisbaar ak tàkkusaan, la nga def fay lañ koy tudde. Timis ak gee tamit seen daroor yi fu mu yemoon fajar. Kon avant fajar boo yewwoo fekk jullee timis ak gee, mën nga koo julli te fekk jooxe nga. Bu fekkee amoo ngànt am nga bàkkaar. Bu weesoo fajar gi nag la nga def fay lañ koy tudde. Loo tax mu ne ginnaaw waxtu yii loo ci julli fay lañ koy tudde.